الذي الوجود والخدم قد وجب لنا من الخدم، بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا من الخدم، بركة الذي الوجود.
Ñu ngi leen di sant bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci grande exposition bi nga def ci reportage. Li nga xam ne moom lañ leen di mën a indil rek mooy ñoo xam ne grande exposition sur le mouridisme bi nga xam ne ñu ngi koy amal waxtu wu nekk te daara Hizbut Tarqiyyah di ko amal, ren ji mooy ñetteel édition bi. Ren ji nag am na ay innovation yoo xam ne am na ci innovation de taille, ndax su dee édition bu 2010 ak 2011 yëpp ñu ngi ko defoon de façon globale sur les valeurs culturelles de base du mouridisme, mu englobé lépp. Kon ren jii dañoo jël ñaari thèmes yoo xam ne dañ ko jukkee ci valeur culturelle de base du mouridisme yooyu ngir mu doon exposition bi. Ñaari thèmes yooyu ñooy yan? Benn bu njëkk bi mooy la ville sainte de Touba, ñaareelu thème bi mooy l'universalité de la mission de Cheikh Amadou Bamba. Kon ñaari thèmes yooyu moom lañ jël, waaye teewul nag créé waat nañ benn troisième thème boo xam ne doon na loo xam ne mooy benn rétrospective ci ñaari édition yi nga xam ne moo weesu woon, ñu jël ko mu dem. Kon loolu mooy thématique exposition bi. Motivation choix yooyu nag dafa mat a xam lool, ndax am na solo, ndax kenn ku nekk xam na ne Touba, c'est une ville religieuse. Sëñ Touba moo ko sanc, te jaamu Yàlla dong dong tax mu sanc ko, bàyyi barab bi xumb yëpp ngir sanc ko, ngir yar fi dongo yi, sore lépp loo xam ne yàq jikko la wala melokaan. Kon loolu raison fondamentale de la fondation de la ville, c'est une ville religieuse. Loolu li nga xam ne moo ci dolli ko tamit, kenn ku nekk xam na ne les fonctions des villes, la nga xam ne moo koy waral dana bari, ndax y a des villes militaires, la koy waral mooy la nga xam ne moo tax ñu sanc ko ak di ko fa def. Y a des villes yoo xam ne bañ ko sanc sax, lenn dong tax ñu sanc ko, ngir mu doon capitale. Soo jëlee Washington, loolu la. Am na ville yoo xam ne ay mines yu ñu doon wuti barab di ko gas di ko fa def moo tax ñu sanc ko fa, muy des villes industrielles. Am na dëkk yoo xam ne c'est des villes commerciales, et cetera. Mais Touba, sa fonction essentielle, c'est une ville religieuse. Ville religieuse googu nag, bu fi Sëñ Touba ñëwee, dongo yi fekk si ko fi, dafa mujj doon mu am une affluence. Affluence boobu moo créé un espace humain. Espace humain boobu nga xam ne daje nañ fi nag mooy lu yaatu loo xam ne mbooloo fu mu nekkee te dëkk bi di yaatu, day dem ba créé waat beneen centre urbain. Kon Touba, c'est un centre urbain avec une forte concentration humaine. Loolu nag day am lu bari loo xam ne da ci aju te ñu war koo xool, moo xam sur le côté de la santé, l'alignement sécurité en matière de santé, l'alignement sécurité en matière d'eau, en matière de sécurité, en matière sociale, et cetera. Day am domaine yu bari yoo xam ne day intéressé wàllu dëkk bi ci wàllu woowu. Loolu nag, ñi nga xam ne ñooy les premiers acteurs de développement mooy xalifa Sëñ Touba yi. Te dalee Sëñ Modou Moustapha ba léegi, kenn ku nekk liggéey nga liggéey yu am solo ci dëkk bi ba tax mu egg fi mu toll. Dongo yi tamit am ci wàll, waxtu wu ne xalifa Sëñ Touba yi di leen ci soññee. Kon day mel ne thématique boobu suñ ko jëlee, occasion waxtaan ci bunt yu bare bare la yoo xam ne dana concerner le développement de la ville. Universalité de la mission de Cheikh Amadou Bamba tamit, c'est la même chose. Kenn ku nekk war ngaa xam ndax Sëñ Touba dafa ñëw leen wolof yi rek wala dafa ñëw leen Sénégal rek, waaye Sëñ Touba li nga xam ne moom la indi, c'est des valeurs universelles moo xam ne da ko dundal, yeesal ko, ñëw na képp ku bëgg a dem da nga ñëw. Yoon wi mooy yoonu jaayante. Yoon woowu nag mu kon mooy le mouridisme. Yoon woowu war nañoo xam ne dana yomb lool ci ñu dem di tubali américain wala di tubali français, waaye ñi nga xam ne dañoo bokkal l'islam googu, ñuy arabe yi wala ñu nekk Moyen-Orient wala Proche-Orient, suñ dialogue ak ñoom war naa mën a gën a yaatu ba nga xam ne alal yi nga xam ne Rasulullah sallam indi na ko fi, alal yu ñëpp bokk la. Loolu nag day buntu yaatu yoo xam ne day buntu yu mën a waxtaanee ba ñu xam ne lii Sëñ Tuubaa yeesal ay valeurs universelles la. C'est pas des valeurs qui sont intrinsèquement mourides, mais c'est des valeurs qui appartiennent à l'islam. Sëñ Tuubaa jaar si jaarin woo xam ne bàyyi na ko fi muy ndono. Loolu nag war nañ ko mën a woon ku nekk, comme dañoo nekk ci un grand forum foo xam ne c'est un marché planétaire, kenn ku nekk indi lam am, ñun la ñu am muy li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa yeesal, war nañ ko mën a indi sur ce marché là. Kon loolu yaakaar naa ne am na solo lool. Kon ñaar yooyu ñooy thématique yu mag yi nga xam ne def nañ ko fi. Parallèlement nag ci wàllu woowu am na ay exposants yoo xam ne dañ leen a coopté, c'est des partenaires yoo xam ne ils contribuent au développement de la ville, moo xam muy waa communauté rurale nga xam ne lii suñ koy def ñoom lañ ko defal, ndax c'est les premiers acteurs de développement de la ville, moo xam muy ñi nga xam ne ñoo yekk côté jàng ak jàngale, côté culturel, moo xam ko yeneen volets yi nga xam ne ci établi lépp. Loolu moo tax da nga fa gis bibliothèque Cheikhul Khadim, da nga fa gis Safinatu Aman, da nga fa gis Muxaddamatul Xidma, da nga fa gis Touba Toscana, da nga fa gis fédération 18 Safar, da nga fa gis ONG Matlaboul Fawzeyni, da nga fa gis communauté SIET ñi nga xam ne yoru ndoxum Touba mi, et cetera. Kon ñooñu ñëpp, c'est des acteurs de développement yoo xam ne àndoon ak ñun exposition bi, kenn ku nekk ñëw wane benn wàll ci li nga xam ne moom ngay liggéey ci dëkk bi. Kon yaakaar naa ne ci gàttal exposition bi ni la tëddee. Soo demee côté bële, da nga gis ne c'est le box technique, nga xam ne le comité scientifique, le secrétariat général, le bureau de la topographie ñoo fa nekk. Da nga gis tamit foo xam ne dana bari ay carte géographique yi lool. Loolu la ko waral mooy le sol de Touba moom la ñuy wane ci côté boobu. Sol boobu la nga xam ne moo ci nekk, l'hydrologie, l'hydrogéologie, la morphogéologie, le couvert végétal, le relief ak lépp dañ ko présenté pour képp koo xam ne spécialiste nga te bëgg a xam dara ci wàllu woowu, xam ban incidence loolu am par rapport au développement. Soo ñëwee da nga ko mën a xam. Kon yaakaar naa ne ci gàttal daal li la ñëw mën a indil. Visiteurs yi moom, loolu xam nañ ko bu baax, ndax xam nañ ne suñ ñëwee, suñu defaree barab bu mel nii, barabu échange la, barabu discussion la, barabu jëriñu la. Te loolu soo ñëwee da nga gis ñu bari ñoo xam ne ñu ngi yore seen feuille ak seen bic di bind, am ñoo xam ne ñu ngi sàkku ku leen photocopier dara, am ñoo xam ne ñu ngi ñëw sàkku ku leen leeral dara, et cetera. Kon day barab boo xam ne barabu échange la, du barab boo xam ne dañoo tëju, tëju amut, mais da ngay ñëw ñooy échange ci li nga xam ne moo fi nekk muy wàllu xam-xam. Kon loolu yaakaar naa ne am na solo lool. Kon ñu ngi gën a woo public bi yëpp ñu gën a ñëw visiter exposition bi. Dana am ay forum, dana am ay panel, dana am ay conférence, ay communication yoo xam ne dañ koy def. Ñu ngi leen ci invité. Ay communication spécialisée la sur le domaine de développement de la ville. Loolu suñu ñëwee, yaakaar naa ne dana am solo lool ci li nga xam ne dañ ko découvrir.
سبحان ذي البقاء.